Dara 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 dalu ko.
Nga jaar jël yoonu VDN 3 bi.
Kan foofu? Comme ñoo gën feebar. Daa xamul rek. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñuy suivre la chaîne leader la Sen TV. Dañu koy dooree ak dette souveraine bi. Sénégal nag anticipé na ay paiement am. Yéen kaay bi des médias bi daal di ne Sénégal fi mu toll nii lan ko joxoon ci app, maanaam rëdd ga ne ko ba fii boo fayu lenn mën na la caa fekk. Sénégal dafa fay sax faf avant ñu egg ca échéance, maanaam date bi nga xam ne limité woon nañ ko ngir mu mën a fay li nga xam ne moom moo di bor yooyee. Yéenekaay bi nag nee na fay na bor bi, tegle tànk moom Sénégal di xaar nag gan gi. Kuy gan gi? FMI mi nga xam ne war na ñëw waxtaan si waat ak Sénégal ci yeneen porox ndoo la wala ruq yoo xam ne mënees na cee jaar ngir ubbilaat Sénégal yoon yoo xam ne mën na tax financement yu FMI yi mën a duggaat ci suñum réew. Yéenekaay bi des médias bi daal di ne ay xibaar la goo xam ne Bloomberg moo ko daal di publier, cité nag ay sources yoo xam ne jege nañ bu baax a baax dossier bi, ne état bu Sénégal moom réglé na par anticipation ab coupon boo xam ni 53 millions d'euros yu teg daal dina koy fay ci saa si, te loo xam ne obligation boo xam ne échéance ba 2037 la jëm it dañ ko daal di soppi ci wàllu ko dollar. Yenn kaay bi daal di ne effectué nañ ko ci obligation libellé ci wàllu dollar ci échéance finale yi nga xam ne fixé nañ ko 2031. Ayu bés la xam ni it daanaka fii une semaine la ñu waroon matal ñaar yépp, mais Sénégal daal yéenekaay bi ne def nañ ko, fay nañ ko ba fi mu toll nii nag leer na naññ ne koppar gi daal génnee nañ ko, fay ko ba mu mat sëkk. Nay leer daal di ñëw ci reddition des comptes gi nga xam ne it mën nañ ko wax ci réew mi. Waaye bu ñu koy wax nag mënuñoo ignorer yenn ci scandale yoo xam ne am na ci nguuru Pastef. Mu ne am na scandale bu 8 milliards ya, mooy 8 milliards yi nga xam ne mu doon waroon wax waa Bakel la ak ñoom seen waaw inondation yi. Yéenekaay bi daal di ne li nga xam ne moom moo di coowal ONAS li amoon na fi scandale. Mu ne coowal 5 milliards bu Pastef bi noonu séddale scandale la, waaye 37 milliards bu ASER bi aussi war nañ cee leeral, ndax loolu lépp ay scandale la yoo xam ni faw justice dugal ci loxoom, ñu leeral dëgg-dëgg koppar yooyee fan ak fan la jaar, ak itam scandale yooyee naka lay mën a leeree, parce que wax reddition des comptes topp ña nga xam ni daanaka bokk ak ñoom fa nga féete rek, te ñi nga xam ne ñoom nga féeteel bokk ak ñoom nguur gi def nañ fi scandale yu ne weng du dëgg du yoon.
Am na ay plainte ah yaa si kii, am na plainte affaire bi gëm sa bopp bu Bougane Gueye.
Plainte nañ ci 8 milliards yi.
Mais rafetlu taxawaayu Babacar Mbaye Ngaraaf parce que nay leer depuis le début. Si dossier yu bëri yi ñuy wax ni ASER ak lépp. Très tôt dañ ci teel a taxaw. Mu nekk vraiment lanceur d'alerte bu kii.
Mbaye Ngaraaf.
Mais ala accu Mbaye Ngaraaf.
Ala accu. Ñu daal di ñëw ci visite bu njiitum réew mi jëm ca Touba. Serigne Mountakha Mbacké Bachir xamal na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko li priorité li nga xam ne moom nga war a gën taxaw moom moo di coono askan wi daal nga wàññil leen ko bu baax a baax a baax a baax. Askan bi nañ sentir ne dëgg-dëgg seenu coono daal wàññee na ko na bu baax a baax a baax a baax. Secteur ci wàllu njàng meeg njàngale mi, retard gu mat sëkk la ñuy gis ci paiement jàngalekat yi, rawatina contractuel yi. El Hadji Malick Dioum nag ma ngay artu gouvernement gi di leen wax ne nañ bàyyi xel loolu. Ab usine boo xam ne da doon defar faux billet, usine ak lëmm di defar ab faux billet, yéenekaay bi ne démantelé na ko, waaye itam juróom benn ci ay criminel, yéenekaay bi nee na jàpp nañ leen ci fraude ci wàllu téléphone ak ñoom seen. Yéenekaay bi loolu la daal di xëyee moom Tribune. Dañuy daal di dem ci Source A. Le Soleil lañ koy daal di njëkkee sax. Le Soleil daal di ñëw ci paiement anticipé ci Sénégal li ñu doon wax sànq, Tribune xëyee ko, daanaka moom it Le Soleil moom la xëyee. Nga Sénégal wan ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ne leen ñëw leen lebal si ma, mën ngeen am confiance ci man, ndax laataa ngeen app bi ngeen ma jox ngeen ma fay sax, laataa muy jot man Sénégal fay naa. Kon loolee it ki nga xam ni it moom moo di yéenekaay bi Le Soleil xëyee ko. Source A daal di xëyee rëg-rëg mi nga xam ni it daal dinay fay Boy Niang, waaye itam fi mu ne taal na franc. Li nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko joxoñ la def président de la République du Sénégal, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ousmane Sonko, yéenekaay bi ne joxoñ na ko. Sud Quotidien daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ne nag tracé na ay lignam, def nañ ko muy njiital parti bi nga xam ne moom moo di Pastef. Ousmane Sonko nag tracé ay lignam, wane dëgg-dëgg yoon yi nga xam ni it moom la war a jaar. Les Échos yéenekaay daal di ne la nga xam ni it moom moo di Pastef France, am na ci ñoo xam ne maanaam ministre Aliou Sall dem na fekki Ousmane Sonko, waaye dafa am ci genn pàcc ci Pastef France boo xam ne ba tey daal benn bët dañ koy pattal, benn bët bi maanaam ñu ngi koy yër.
Benn bët bi daal amuñu confiance. Yéenekaay bi moom la xëyee. Les Échos yéenekaay daal di ñëw it ci Kalidou Koulibaly mi nga xam ne mi ngi rassuré ci état de santé am. Nee na dara méttiwu ko, yëg na.
Alhamdulilah.
Waaw, yëg na oyof te daal. Yaramam daal gisu ci coono wala wér gu ñàkk wér goo xam ne mën na ko tere football mondial bi. Mu jàpp ne Sénégal nag, ci xalaatam, mooy meilleure équipe au monde. Ñoo mën ñëpp.
Waaw, man de loolu laa gëm.
Gaynde la, ñoo mën lépp.
Man de loolu laa gëm.
Eh yow Thierno.
Man de loolu laa gëm.
Thierno, ñun lu suñu fit bi may ñu ko, suñu bët yi may ñu ko.
Waaw.
Te tànki gaynde da ko koy may.
Gaynde bët bi du ko may, fit ba di ko
Déet, mukk. Mën nañ, ñoo leen mën de, ñoo leen mën. Ousmane Sonko à 100 % lañ koy réélire président bu Pastef. Moom Ousmane Sonko nag dafa daal di ignorer président Diomaye, waaye nag di ko mettre en garde, mais ni ku koy joxoñ naan contention. L'Enquête quotidien dafa daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ni it yoonu opposition fi mu toll nii moom xàll na ko. L'info yéenekaay ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ni it dellusiwaat na, dellusiwaat na fa mu jóge woon fi mu toll nii nag. L'Observateur daal di ñëw ci président Diomaye mi nga xam ni ci échéance juin ak juillet yi ci wàllu ko bor bi. Yéenekaay bi ne dëgg la, fay nañ ab bor ëpp na sax 57 ci ay milliards, mais nag nee na ñi ngi ci mur boo xam ne moo gën a dangereux ci li nga xam ni moom moo di ayuk président Diomaye. Yéenekaay bi daal di ñëw ci ab mur financier boo xam ni bu ci président waxul, waxuma la mur bu bari wis rek, waaye mur bu bari pont la, maanaam mur boo xam ni daal bari na pont, bari nay galgal, te président mi ngi ni jàkkaarloo ak moom. Scénario yi nga xam ne mën naa am ngir ñu ba du ñu bañ a xoju ci wàllu koom ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi ñëwaat na ci, waaye yéenekaay ñëw na ci FMI, restructuration wala coupe budgétaire, ay choix yoo xam ne yu nar a tar la, yu nar a metti.
Waaw, moom laa doon wax léegi.
te Président da ko nar a jël.
Waaw, moom laa doon wax léegi.
Waaw.
Subvention yi ba matul yu bëri mën na tëb.
Bu tëbee, xam nga day metti si ñun.
Voilà, très bien.
Waaw, ñun góorgóorlu.
Yu bëri mën na tëb.
Waaw, wala góorgóorlu.
Courant bi, on sait pas si Courant bi tamit.
Góorgóorlu.
Góorgóorlu yet.
Góorgóorlu.
Bon, courant bi tamit, on sait pas si day yokk. Waaw, parce que waaw, après li xew, surtout avec li xew Iran qui n'arrange pas les choses.
Annoncé woon nañu fi ne day yokk.
Voilà.
Produits hydrocarbures yi ñoom taxaw.
Voilà, très bien.
À l'échelle mondiale.
Donc L'Observateur daal nee na faw choix moom président dina ko jël, te choix yooyee dina daanaka mën na bañ a doon sax bu gënal Sénégalais yi. Vox Pop daal di ñëw ci Ousmane Sonko bi nga xam ne opposant bu radical la, solaat na tenue de combat. Moom Ousmane Sonko daal di ne libéré nañ leen, Sénégal tàccu leen, le pro dikkaat na, mi ngi taxawaat ci langue gi. Tey it Sénégal, Ousmane Sonko nee na dina yëngu gësamu bu baax a baax a baax a baax a baax. Le Vox Pop daal di ñëw ci Serigne Mountakha mi nga xam ni it renouvelé na. Thierno, nga ni?
Mais Sonko binaa la.
Ñëwaat na.
Binaa la.
Dikk na Sonko nag, il faut ma.
Bu dee Casamance dañ naan yoo de denum ko dumba.
Mais Ousmane Sonko daf ma plagier ci dikkati naa. Waaw, ah, dikkati naa, maa ko moom. Ousmane Sonko, opposition bi, Ousmane Sonko nee na leen dikkati naa.
Ay tëmbal.
Vox Pop daal di ñëw ci Serigne Mountakha mi nga xam ne renouvelé na confiance. Serigne Mountakha daal di ne ko dirige ab réew dafa diis lool, dafa metti, day laaj endurance, day laaj tolérance, day laaj yërmande, day laaj bienveillance, day laaj ouverture ci ñëpp. Mu xamal ko ni nag kon na dimbali bu baax a baax Sénégalais ba coono wàcc leen, waaye tam mu bàyyi xel bu baax a baax këru kër diine yi, bu ko defee mën a yeggali wala it mandaam bi mën a am ci ak mbégteem. Le Quotidien daal di ñëw ci Cheikh mi nga xam ne it génnee na chéquier, daanaka li la Soleil ñëw, Tribune ñëw ci loolee, Le Quotidien ci la ñëw, muy 50 milliards ak 8 yoo xam ne réglé nañ ko ca FMI, réglé nañ ko laata ñëwuk FMI ci réewum Sénégal, muy bor boo xam ne yoreloon nañ ko, daanaka rek xalal yoon FMI ngir waxtaan gi gën a yomb. Walf Quotidien daal di ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xam ni it am na ay njàqare, ndax Ousmane Sonko nee na complot mi ngi tegu ci ndoddam, waaye am na leneen loo xam ne tegu na ci ndodduk Sénégalais yépp, moo moytul élection locale yi dañ koy reporté. Loolee Ousmane Sonko nee na du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg, du ñu nangu benn yoon ñuy reporté ay élection fi nga xam ni moom moo di ci réewum Sénégal. Direct News daal di ñëw ci centenaire bu Abdoulaye Wade, ab intelligence du pouvoir boo xam ne dañ ko fondé ci dëgg-dëgg ab écoute. Loolee it nag moom mi nga xam ni moom moo di yéenekaay bi ñëw na ci. Le Point Actu daal di ñëw ci Ousmane Sow mi nga xam ne day tàngal ba mu tàng jër, jékki-jékki bàyyi mu sedd guy. Yéenekaay bi daal di ne ñaari taxawaay gi yépp moom Ousmane Sonko moom la amee daanaka ci réewum Sénégal. Libération nag ñëw ci doy waar, parce que moom heure bu ñëwee rek day ñëw ci ay faits divers, ñëw ci ay tës, mais bii moom dafa jéggi dayoo. Dafa ñëw ci ab xale bu jigéen, xale bu góor.
Du xale, du mag tamit, 42 ans. Dafa nekk ak doomam bu jigéen ak yaayam ci kër gi. Xale bu jigéen bi nag 14 ans la am, 14 at, mais papam lay fanaanal lal, maanaam ci xale bu jigéen bi nag moo daw ba ci maam ji ne ko bu ñu tëddee guddi daal, sama papa daf may def yoo xam ne yu doy waar la. Dañuy tëdd ba guddi, papa ji summi xale bi ba mu set wecc wecc wecc, jël téléphone am tàmbalee filmer.
Oh papa.
Di filmer xale bi ci anam yoo xam ne doy na waar. Xale bi ba mu sonnee ci loolu moo dem wax ko maam ji. Bi enquêteurs yi jàppee xale bu góor bi, daf ne leen damay xool ndax sama doom mi ngi ba tey. Nee na loolu, mais vidéo yi ñu gis ci téléphone am, Thierno, moo doy waar.
Allahu akbar.
Vidéo yi ñu gis ci téléphone am, na mu doon filmer doom ji, partie ya mu doon filmer ci doom ji, la mu doon wane ci doom yi, cër ya mu doon filmer ci doom yi, xel daal xalaatul ne dëgg-dëgg lii pour vérifier la, maanaam vidéo yu ñaaw. Bàyyi bàyyi, waaw. Bàyyi doom jigéen moom 2 ans sax wóorul, jamono neexatul.
Avec la prospérité là, surtout suñu tund yëleem, papa ak yaay ak doom ñooy bokk benn néeg parce que dañoo ñàkk, amuñu. Bàyyi mënul jël beneen appartement, mënul jël beneen néeg. Léegi day tëdd ak doomam, tëdd ak doom jooju noonu saa waay góoru.
14 ans aussi.
Doy waar.
14 ans.
C'est grave, ni muy arrivé bari na.
Heureusement ba sax jotul violé ko.
Violé ko.
Parce que tentative de viol rek la ñu koy toppee ak attouchement peut-être, mais jotul yegg ci xale bi.
Papa yaay doom duñu fanaan.
Mais daal li ëpp li ci gën a metti mooy bàyyi bu dem ba jël vidéo yu toll ni vidéo yu ñaawe ni filmer ko ci doomam bu am 14 ans.
Te 14 ans xale bi day précoce. Mun na tolloog yaay ja sax.
Waaw, lu ñaaw la. L'évidence daal di ñëw ci Sonko bi nga xam ni nee na copp ca kaw Pastef ak ay perspective am. Ousmane Sonko ñëw na ci doctrine cohabitation, calendrier électoral, président bu Pastef, lépp lépp lépp. Yéen kaay bi daal di ne ñëwaat na ci li nga xam ni it moom moo am ca gannaaw bi nga xam ne doon na daje ak li nga xam ne mooy ay militants. Ousmane Sonko bi nga xam ni it daanaka nee na local yi kenn du ko reporté, loolee teg na ci gar na ci bakkanam. Dakar Times daal di ñëw ci nga xam ni it mooy Cheikh Tidiane Sy Al Amin, mu xam leen nag fi mu toll nii gajjante nan, wokkante nan, mattante nan, defante nan ci réew mi. Fi mu toll nii nag la des moom moo di dëgg-dëgg liggéey réew mi. Nee na daal amul lenn loo xam ni mënees na ko layal ci fi réew mi toll lu dul liggéey réew mi. Dañuy jeexalee ak Le Peuple Quotidien, mu ñëw ci migrants yi nga xam ni ay doomu Sénégal lañ te soo moytul dinañ leen jëlee États-Unis. Mu xam ne ni politique migratoire bu Pastef baaxul. Nee na 1689 ci ay Sénégalais soo moytul dinañ leen jëlee États-Unis andi ci réew mi. Ci daar daar nag xam le na ni fi mu toll nii am na ay Sénégalais yoo xam ne jëlee nañ leen Amérique yóbbu leen Sierra Leone. Sierra Leone nag amuñ fa ambassade, amuñ fa consulat, donc Sénégalais yu ña ngi ca njàqale, ña ngi leen di agressé, yenn saa yi sax ñu réerante ci seenu biir. Yenn kaay bi daal di xam ne ci 5 at États-Unis jëlee na ca dëkkam 600 ci ay Sénégalais andiwaat fi nga xam ne moo ci réew mi. Mais jamono ji li doy bu ñu jëlee Sénégalais yi dañ leen tënk rek, kuy africain tënk la rek, parce que ñoom la ñu xaatim seen diggante ak Sierra Leone la. Donc dañuy déporter africains yi andi leen fi nga xam ne mooy Sierra Leone, yebbi leen foofee. Bu dee Sénégalais la boo xam ni gisuñu ambassadeur bu nu waxal, gisuñu ab consulat boo xam ne mën nañ fa dem làqu fa, ñi ngi ci njàqare. Yéenekaay bi nag daal di ne autorités yi dëgg-dëgg nañu wax ci lii lool ci ñoom. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Merci beaucoup Toutou, ba ci kanam incha Allah. Aywa.